Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Tey ci match bi nga xam ne moom moo war a jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Pérou ci biir Stade de France. Te si li ni mel, waa réewu Sénégal war a daal di jël trophée Coupe d'Afrique bi, daal di koy présenté àdduna bi yépp. Te li ni mel di màndargal que ne réewu Sénégal moom mooy champion d'Afrique ci édition 2025 bi ñu daal di génn. Li ni mel daal dinay sabab waa fédération football bu Maroc daal di fësal akub communiqué, daal di tëkku Sénégalais yi, daal di leen di xamal que ne bis bu ñu amee cérémonie de présentation jëmale ko ci trophée Coupe d'Afrique bi nga xam ne moom lañ daal di gagné, lu leer ba am moom mooy que ne namm nañoo toppaat réewu Sénégal ci kanamu yoon, ndax ñoom ne trophée Coupe d'Afrique bi réewu Sénégal amul droit daal di koy présenté wala mu koy daal di célébrer, ndax waa CAF dañoo jël ay daan daal di koy teg seen ndodd. Communiqué boobee nag waa fédération football bu Maroc daal di fësal, daal di nay jur ay réaction yu dul daal di jeex ci àdduna bi yépp. Réaction bu si daal di jiitu nag moo ngi daal di bàyyeekoo ci supporters africains yi, ndax algériens yi fas yéene nañoo ñëw tey daal di soutenir supporters sénégalais yi ngir daal di fexe ba Stade de Paris daal di fees nu mu war a daal di feesee, daal di koy jëmale ci trophée bi nga xam ne moom la réewu Sénégal war a jël daal di koy présenté àdduna bi yépp. Te loolee di firndeel que ne waa réewu Sénégal ñoom ñooy champion d'Afrique. Waaye tamit beneen réaction bi moo ngi daal di bàyyeekoo ci CAF ci wàllu boppam, ndax CAF ginnaaw ba mu jëlee ndogal ne day daal di foqati trophée Coupe d'Afrique bi nga xam ne moom la réewu Sénégal jëlee woon dignement ca Maroc, kookee ci semaine bu ñu génn dafa jëloon ndogal daal di changer rang classement mondial bu réewu Sénégal ak bu réewu Maroc. Te si li ni mel, waa CAF dañoo jëloon 3 points yi nga xam ne ñoom lañ jagleeloon Maroc ginnaaw bañ ko déclaré vainqueur ci final bi ngir daal di ko koy jébbal. Li ni mel nag sababoon na réewu Sénégal daal di wàcc ci place bi nga xam ne moom la doon occupé ci rang mondial ci classement football. Waaye tamit li ni mel taxoon na réewu Maroc daal di am ay avancé jëmale ko ci classement mondial bi nga xam ne moom la jëloon ci domaine football. Waaye nag lu ñu nemmeeku démb moom mooy que ne waa CAF classement boobee ñu amaloon démb, demoon nañ seen page officielle bi daal di koy changé, maanaam 3 points yu ñu jëloon daal di koy jagleel Maroc, waa CAF daal di nañ koy nangu ba noppi jël ko daal di koy jébbal réewu Sénégal, di réew mi nga xam ne moom moo gañe woon Maroc ci finalu Coupe d'Afrique bi. Waaye tamit ba tey ci coow loolee, lu ci mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne waa CAF si ndogal luñ daal di jël amal ay sanctions daal di koy jëmal ci réewu Sénégal ne ñooñee gañeetuñ Coupe d'Afrique bi, waa CAF mosuñoo daal di wax que ne réewu Sénégal dafa war a daal di jël trophée Coupe d'Afrique bi daal di koy jébbal waa Maroc. Waaye tamit waa CAF mosuñoo daal di wax que ne médaille yi nga xam ne moom la waa réewu Sénégal daal di gagné war nañ koo jël daal di koy jébbal Marocain yi. Donc li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne tey réewu Sénégal mën naa daal di célébrer trophée Coupe d'Afrique bi ci Paris, daal di koy célébrer moom ak supporters africains yëpp yi nga xam ne dañoo taxaw temm di aar réewu Sénégal ne ñoom ñoo daal di gagné trophée bi. Te si li ni mel benn sanction du ci daal di fekk réewu Sénégal. Waaye tamit ba tey ci coow li nga xam ne moom moo daal di jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc te mu daal di bàyyeekoo ci Coupe d'Afrique bu daal di weesu, waa ASC Lebougui gi ñoo ngi artu di yëgal Sénégalais yi que ne waa Maroc ci 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ jot a daal di teg loxo foofee ca Maroc, am na ñoo xam ne actuellement dañoo daal di feebar feebar lu métti. Waaye nag ne ñoom lu ñu daal di nemmeeku moom mooy que ne autorité marocaine yi nekkuñ di faj 18 supporters sénégalais yooyee. Ñoom ne dañuy daal di jël ay garab yoo xam ne ay garabu nalaw la rek di ko jox 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo ci finalu Coupe d'Afrique bu doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc. Li ni mel nag moom moo sabab buñ sukkandikoo ci supporters waa Lébu gi nga xam ne 18 supporters sénégalais ñu ëpp foofu lañ daal di bokk, ñuy daal di àttu autorité sénégalais yi ngir ñu daal di am akub taxawaay daal di koy jëmale ci 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo actuellement te ñu daal di nekk Maroc, ngir ñu daal di leen di taxaw ni ñu leen war a taxawoo balaa seen wér-gu-yaram di jaaree foofee daal di yàqu ba faw.